نحمد الله سبحانه وتعالى ونصلي ونسلم على عبده ورسوله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. عباد الله، noo ngi dénk sunu bopp, di leen dénk ñu sax ci ragal Yàlla sunu Boroom subhanahu wa taala, di fàttali sunu bopp, di leen fàttali ne sunu Boroom moo wax ne nan koy fàttaliku, nan koy sant, nanu koy sabbaal ci suba yeeg ngoon yi. Sunu Boroom moo wax ne saa bu ñu jullee ba sëlmal, nañu tasaaroo sàkku ci xéewalam yi te ñu sax di ko tudd. Sunu Boroom moo wax ne nanu koy sant te di ko tudd suñuy taxaw, suñuy toog, ba suñu tëddee. Nañ koy fàttaliku te di ko sant te bañ ko weddi. Ci lii lépp gis nañ ne kon dundu doomu Aadama amul benn saa boo xam ne war na cee romb ci lu dut mu ciy def ak jaamu Yàlla. Moo xam cër a koy def, wala làmmiñ, wala xolam. Jaamu Yàlla nag, la tax muy jariñ boroom mooy da koy def rek ngir sunu Boroom subhanahu wa taala. Du ko def mukk ngir njisal wala bëgg ku ko dégg. Sunu Boroom moo wax ne nan ko jaamu te sellal lépp ngir moom, ndax diine mooy boroom. Sunu Boroom moo wax ne digalun lenn lu dul ñu da jaamu ko, waaye jaamu gi ñu teg ko ci sell. Mu wax ne: yéen doomu Aadama yi, maa leen digal ngeen jaamu ma te bañ a jaamu seytaane. Ku def loolu de, danga ko réccu, ndax seytaane mooy seen noon. Na ngeen tegu ci sama yoon, te ngeen bàyyi fi yoonu seytaane, te ngeen bàyyi seen bakkan, bañ koo jaamu. Képp ku jaamu bakkanam, bakkan da lay jëme ci réer, te it da lay jëme ci réccu. Sunu Borom subhanahu wa taala moo wax ne dig na ñi nga xam ne ñoo ko gëm tey def lu baax, ne su ëllëgee dana leen may doole, dana leen gërëm, te dana soppi seen njàqare dal xel. Kon mbokk yi, noo ngi dénk sunu bopp, di leen dénk ne ñu sax ci ragal sunu Borom subhanahu wa taala, mi nga xam ne moom moo nu bind rek ngir nu jaamu ko. May wax ne dénkaat sunu bopp, di leen dénk ñu fonk Alquranul Karim, mi nga xam ne sunu Boroom la ko wàcce ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu nekk wax ju diis, ju jafe lool ba ci Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di jot. Waaye ak diis ga lépp teewul sunu Boroom subhanahu wa taala sol ko ko, ne ko lii sa téere la ak sa njaboot. Kon lu bokk sant sunu Boroom subhanahu wa taala ci téere bi nga xam ne moo nu ko jox te muy Alquranul Karim. Ñuy wax ci lu gàtt ci lu xew ci jamono ji, ci yu nu teg sunu bopp, ci sëriñ daara bi nga xam ne da doon jàngale, am lenn ca dongo ya ñu nu fa jéng ba tax ñu ñëw jël ko yóbbu ko. Muy lu tiis nag ci mboolem képp kuy wax ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, te muy dëgg ci yow. Ndax sunu Borom subhanahu wa taala moo wax ne moo wàcce Alquran, moo koy sàmm. Te it dee su mën a dox mukk ba xeex ko, ndax yéefar yi seen yitte jëpp mooy far leeruk sunu Boroom, waaye duñ ko mën mukk, ndax yàgg nañoo xeex Alquran ci anam wu ne. Kon suñu demee ba jamono ji ñuy xeexe noonu Alquran, dana tiis lool ci ñun, waaye ci jullit yëpp. Te damay wax ne suñu dee wax ne loi la, loi la, kon Boo xam ne xëy na ñun noo nangu mu nekk loi, waaye loi la boo xam ne baaxul ci ñun jullit yi, ndax lépp lu ñu àtte ne loi la rek, du loo xam ne dañ ko war a nangu wala ñu koy bàyyi muy dal ci sunu kaw. Ndax daara yëpp ci Sénégal, ña fa yaroo, ña ca mag, gis nañu ba tey ñu jéng ay dong, wala ñoom sax jéng nañ leen, wala ñu jéng sax seeni sëriñ. Waaye jéng moom firiwul ne nit ki da nga koy jàpp noot ko ngir toroxal ko, wala nga def jéem koo def ab jaam. Waaye xale bañ koy def, xelam dafa matul, te suñu ko bàyyee mën naa am mu génn dem taseeg wuyu woo xam ne dana def ci moom lu gën a metti loola, wala mu génn të ba la ñu bëgg a def ci moom muy Alquranul Karim dootu ca mën a jot. Te ku ne xam ne Alquran dafa tedd te dafa diis, ma ne su ko dugal ci benn bopp nag te méttiwut ca ka muy dugg ci moom. Kon loolu ñu bokk ko xam. Waaye su nee loi la, te loi bi li mu maye dafa bari, ndax loi bi moo maye ne nit ku ne lu ko neex mën na koo jaamu, ndax laïcité la ñuy doxal ci réew mi, kum neex nga jaamu bant. Te it loi bi moo wax ne amul fenn foo xam ne war ne soo mën a xàjjale góor ak jigéen. Kon tey su ay jigéen duggoon ci biir jàkka ji bokk góor ñi seen sàppe, tey kon loi bi day wax ne warul leen a beddi, ndax beddi googu loi bi da koy tere. Ndax yooyu yëpp nag suñ ko dee seetaan benn par benn, day dikk ba ci ñun suñ réew mi, suñu waxee ñu ne loi bee ko tere. Kon loi yooyu mat naa xoolaat bu baax a baax, jàngaat ko. Te it lanu ko teg lépp mooy woote bi ñu wootee laïcité. Daanañ wax ne suñu la andilee loo xamul, ki ñu ko jox mu dikk di la ko won te xamu ko moom, yow war ngaa def ndànk xam loola mooy lan. Wax nañ ko, ndax mi ngi mel ne nit kuy dugal loxoom ci pax, jaan mën na koo mat, lu ne mën na ko caa fekk. Loolu lépp nag ñàkk xam la ak ñàkk a gëstu ak ñàkk ak yàkkamti, loolu rek nu koy dal. Waaye ba tey lu nu dal ñun jullit yi it ñoo ko teg suñu bopp, ndax ñun sax ñoo dem ba njàngaleem diine mi te la ci jëkk muy Alquranul Karim, ñun dañ koo sofental. Daanaka fañ ko war a teg sax teguñ ko fa. Ba ci dëkk bii soo xoolee daara ji nga xam ne tubaab lañ ciy jàng, te Yàlla sax dimbali nañu ne ñu ciy jàngale xaj na ay nit yi diine lan. Soo demee rek ñoom ndox mi naan sax duñ ko fay. Waaw, lu tax daara Alxuraan yi nga xam ne moom moo fi jëkk ci dëkk bii, wax naa ne dëkk bi dëkk boo xam ne am na 500 at te daaraa ko sos, kon daara yàgg na fa lool. Moo ne daara Alxuraan yi de ku ci naan benn ndox da nga koy fay. Lu tax ñun ñu mànkoo ne kon kuy jàng tubaab sam ndox sax doo ko fay, te loolu lu tuuti la. Kon liñ leen may bari na. Loolu lépp nag ñun jullit yi war na loo xoolaat daal kon suñu bopp, mbokk yi, te xam ne li jëkk tey mujj mooy Alquranul Karim. Alquranul Karim mooy téere bi nga xam ne moo dàq yare, moo dàq jubale, moo mën a teg nit ci yoon. Ña ëpp ci kaso yi suñ demee, ña fa dëng ñëpp, soo xoolee jàngunu Alquran. Ay nit la ñoo xam ne dañoo nekkoon ci école yi, génn di woyu taxawaalu ba mel noonu, wala ñu mujj dem rëcc nekk ay nit ñoo xam ne dañuy def yoo xam ne dañ koy tere. Yal na nu Yàlla jégal, yal na nu yërëm, yal na nu teg ala siraatul mustaqim, amin.
Ñu xam nag ne liggéeyal Sëriñ Tuuba rek moo ñu war, leneen waruñu.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.